Mu ngi noonu, mbokk internet MPROD TV, mprod.com, di am mbégte, contentement, comme niñ koy waxee say su ne. Ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre de Dakar, rawatina nag fi nga xam ne fii la ki nga xam ne moom moo di Kéba Seck di defee répétition, di waajal le 20, incha Allah, le 20 mai bi, fii ci Grand Théâtre, ci esplanade bi. Mu fas yéene def fi soirée bu rëy, fas yéene def fi tamit concert bu mucc ayib. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di répétition yi. Tonton Medoune, gis ki ñu gis nii nag di ndaanaan te kenn dootu ko naatamle ci mim réew, di Assane Ndiaye, di frère am. Ndax buñ ne Assane Ndiaye, xam ne ñoom ak Thione Seck mooy seen mag, ñoom ñoo bokk ndey. Ndax buñ ne yaay Nogay, wax yaay ki nga xam ne nag moom moo di yaay Assane Ndiaye, xam ne benn lañ, duñu woon ñaar, ñoo bokk ndey ak baay. Donc ñoom ñoo bokk seeni ndey, bokk seeni baay. Donc moom moo ñëw tey ci wetu rakkam di ko jàppale, tonton Medoune, ci li nga xam ne moom moo di événement bu rëy bi Kéba Seck di waajal. Ndax nag dafa jotoon, parce que depuis des années mën nañ ne Kéba ba mu ñëwaatee sur scène ba léegi wootewul lu rëy li ni mel. Fan si ñu bëri doon ko laaj ci lan la nekkoon ak lan lay wàcc. Ñor na, togg nañ ko nag ba mu daal ñor, mu ànd ceeg label Jéeri Ngoone Production. Donc ñu daal di ñëw fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre, fi nga xam ne fii la soirée bi di xewee le 20, di fi def répétition. Assane Ndiaye ñëw, c'est normal, duñ na guret. Mu ngi noonu, ñu bàyyi leen ngeen xool répétition.
Ibnu Demba Taalube Ma Njaay, Ma Njaay. Ibnu Demba Taalube Ma Njaay. Xam naa ne yaa moom lii, woo yaa moom lii. Biram Soro Ndeela Njaay, Biram Soro Ndeela Njaay ma. Li Wolof Njaay di wax naan léeboon ak lippoon amoon na fi, dootu fi am lay, kenn mënu la remplacer. Xel njariñam mooy xalaat, xol yéene ba ca gën a war na bon baax te daloon na Ablaye Mbuub. Nguñu ko dong wejji njaay ndam xaar njaay sa maam loo masa waye nga dolli laay, kenn mënu la remplacer. Léeboon ak lippoon. Xel njariñam mooy xalaat, xol yéene ba ca gën a war na doon baax te daloon na Ablaye Mbuub. Waaw waaw.
Teew ci tey, retrouvaille bi nan la la def?
Waaw, macha Allah. Bon, c'est la famille, toujours la famille. Xam nga nag, une famille dafay neex quoi. Xam nga, dajaloo bi, xam nga, dafay neex, xam nga, wayandoo, tout et tout. Donc ça fait plaisir, wax dëgg Yàlla. Bon, neex na ma, surtout ma fekk fii Mapenda. Mapenda gëj naa ko gis depuis 2020, tu vois. Donc ñu fekkante fii, donc c'est un réel plaisir, parce que aussi, wax dëgg Yàlla, Kéba, il le mérite, mérite na ko. Donc xanaa di ko ñaanal Yàlla bisam bi rek, Yàlla dugal ko ci ak jàmm, mu am ci ndam lu kawe njortam, une réussite totale, parce que sa réussite, c'est notre réussite.
C'est important.
Oui.
Ñu gis duo bi nga xam ne moom ngeen nekk di répété nii, muy duo bi nga xam ne nag laaw lay daal di wax ñi nga xam ne nag ñoo daal di tudd àdduna, rawatina seen mag di Thione Ballago Seck. Ngeen koy rendre hommage sur scène, muy lu rëy.
Ben oui, loolu xam nga, loolu moom dafay neex, dafay, bon, je dirais pas neex, parce que bon, xam nga, génn àddina rek déjà dafa diis loolu, tu vois, ak surtout moom ni mu ko defee, donc bett bett àddina bi yëpp. Donc tu vois, donc bu ñu koy defal tamit lu mel nii, maanaam dafay neex, dafay joxe ay émotion, émotion yi day génn, tout et tout. Mais bon, dara, sant Yàlla rek, ah, sant Yàlla bu baax a baax, waaw. Waaw.
Ci biir loolu nag, démb gis nañu la nga daal di def sa conférence de presse. Lancé sa album ak label bu bees bi nga xam ne moom ngay liggéeyal, di Rafinels. Mën na nga ñëwaat tuuti rek sa collaboration ñoom nan la demee, parce que ku xamoon Assane Ndiaye tout récemment ak doomu Jolof nga ko xamee woon. Ba ci sa grand théâtre bu rëy bi nga mujj def il y a 3 ans. C'est avec doomu Jolof. Pourquoi Rafinels maintenant?
Du doomu Jolof, c'est un ami, c'est un frère, xarit, doomu ndey, tout ce que vous voulez. Ibou Thioban sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, te amuñu lu ñuy réeroo, amuñu lu ñuy nëbbante wala lu ñuy laqante. Non, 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 c'est mon frère. Maa ngi liggéey toujours ak moom, maa ngi nekk toujours ak moom, mais là album bi dama jël Raf Prod mu porté ko naturellement, mu porté ko naturellement. Donc et puis loolu yaakaar naa ne.
Pourquoi Rafinels?
Parce que d'abord su ma ñëwee ci cadre relationnel, man ak Clara dafa am lu ñu seq loo xam ne maanaam dafa yàgg, dafa yàgg torop. Boobu temps dara du dara, tu vois, ba Yàlla sama borom dogal mais durée bi yëpp yàgg. Moom mu ngi ci culture bi, moom mu ngi ci cinéma bi, tout et tout. Donc moo tax cette fois ci mën na ko léegi kaay nga dugg ci musique bi tuuti nag.
D'accord.
Voilà.
Ñu gis ne single yi ñu ngi commencé génne avant l'album, ndax gis nañu Mass Ndiaye daal dina génn ci suba lañ ko daal di dugal. Gis nañu yeneen ak yeneen yoo xam ne topp na ci Mass Ndiaye tamit daal di dugg. À quand l'album? Ban moment, date bi exact?
Album bi génn na tey.
Tey tey yëpp dafa génn tey.
Lépp, enfin bon, album bi proprement dit génn na tey.
D'accord.
Waaw.
Mais actuellement da ngeen di nekk di dugal ay single en attendant.
Loolu nag xam naa ne Raf Prod, ñoom peut-être ñoom ñoo am marque.
Gisagum nañ trois singles yoo xam ne.
Macha Allah, waaw, xam naa ko, ñoom nag ñoo koy defee noonu, mais neuf titres la album bi. Y a neuf titres. Voilà.
D'accord.
Merci.
Kon dañ lay daal di bàyyi rek, xaar la ba à le 20.
Ah, incha Allah rabi, le 20 bu soobee Yàlla. Ñu ñaanalaat Kéba rek, Yàlla defal ko ci ndam lu kowe njortam, ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu ñu séntu rek, Yàlla woon ko ci lu ko ëpp, parce que il mérité na ko. Xale bu baax la, xale bu yaru, bu am respect, xam nga, tu vois. Donc voilà, ñaanal ko daal.
Comme album bi génn na, lancement bi lan lay doon? Lancement bi lan lay doon, comme album bi génn na, soit dîner de gala wala grand théâtre?
Waaw, incha Allah rabbi, projet bi album bi la woon ak dîner de gala le 17 juin au King Fahd Palace, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Merci beaucoup, papa.
C'est moi, merci.
Ku la jàpp dinga ko.
Ah doom, maa ngi lay fay waay.
Dinoo nekk?
Sant Yàlla rek.
Tey ñu daje Grand Théâtre ci répétition sa petit frère di Keba Seck. Lan nga yëg tey?
Mbégte, contentement, fierté ak sant Yàlla ci premier anniversaire Keba bi ñuy waajal, fas yéene ci ànd ak toute la famille Faramareen ak fans yi, xarit yi, mbokk yi, soppe yi ak ñëpp rek, waaw.
Ci biir loolu, avant ngay yegg si, gis nañu ki nga xam ne moo di seen frère, moom it bokkoon ci répétition yi, ñu daal di répété woy bu daw yaram di laawu mu ki nga xam ne nag moom moo di moom ak Mapenda Seck ak yow di Assane Ndiaye. Tey lan nga yëg ci retrouvaille boobu nga xam ne def ngeen ko?
Waaw, damay sant Yàlla parce que tey bi ma ñëwee fekkuma fi Assane, parce que demee ñu ñoo démb ñu ñoo fi nekkoon. Bon, moom da doon préparé, doon def conférence de presse pour sortie album bu bees bi, ñu di ko ci ñaanal Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Tey damaa xaw a tardé, donc nekkoon ci man émission moo doon def, mais loolu noonu rek la war a demee. Une famille, c'est une famille. Bon, xàccandoo dóorandoo. Waaw, loolu contentement la, sant.
Ngeen rendre hommage ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee àdduna, yu rawatina ki nga xam ne moom moo di seen mag di Thione Ballago Seck. Bi ngeen di woy morceau boobu, seen yaram lu mu yëg?
Sant Yàlla parce que moom jaadu la, parce que lépp moom la. Kenn ku ci nekk yar na la, jaaral la fi mu la war a jaarale ba nga mën a dem bay jariñ wala ngay sëq wala ngay diriger dara. Moom moo ñu diriger, moo ñu jàngal, moo ñu yar, moo ñu tette. Donc bu Yàlla dogalee mu jiitu ji, ah, ñu rendre ko hommage. Hommage boobu sax bi muy dund la tàmbali woon ba tey mu dem. Waaw, ku ne xam na ne àdduna nag kenn toogu fi, ñëpp dañuy dem. Yàlla na yéex rek te fekk ñu ci lu neex Yàlla. Donc mais loolu daal daw na yaram quoi. Xam naa ni Sénégalais yi bari nar nañoo jooy ba sonn rek quoi. Loolu naa di ngeen jooyloo ay nit quoi, parce que ba léegi coon nit ñaa ngi koy jooy. Waaw, te noppeeguñu, donc c'est normal.
Moment yi manqué wu leen ci seen entourage, parce que gis nañu ne problème yi bëri na trop ci seen famille. Est-ce que moom ba fi nekkoon dëgg dina demee nii?
Non, problème amu fi, problème bariwul. Àdduna nag moo mel noonu, neexul, yàggul, metti na, waaye ay loolu du problème, parce que ay discussion lay doon, ay désaccord bu amee dañuy accordé waat rek jàll, mais amul benn problème ci famille moom, pas de problème.
D'accord. Ci biir loolu, coowal bi nga xam ne nag moo Seck Wally Seck ak Ameth Thiou, gars yi ne woon nañ sax jeex na, mais daf mel jeexatul, ndax démb gis nañu vidéo retour Ameth Thiou, mu daal di waxaat, yëkkatiwaat xolam ba ne bu Wally calmewul ay nit yi nga xam ne ñooy génn di wax, moom dina génn wax lu gën a garaaw. Yéen yan jéego ngeen ciy dox, yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa ñooñu?
Pour le moment ñun dañuy concentré wu ci anniversaire u Keba Seck, mais waxu Ameth Thiou, waxu Wally Seck, c'est pas le moment, parce que dara méttiwu fi. Li ñuy concentré fi mu nekk nii mooy anniversaire. Bànneex nag ak coow mënta ànd. Comme dañuy def anniversaire, nañ anniversaire ba pare ñu door a wax ci loolu.
C'est important.
Voilà.
Merci beaucoup papa, ñu lay jaajëfal, duñu la téye lu bari, dañ lay bàyyi nga dem nekk ci répétition yi.
Jërëjëf maa fi.
Amoon na fi dootu fi am. Di Olof Njaay di wax naan léeboon ak lippoon amoon na fi dootu fi am, coon kenn mënu la remplacer. Di Olof Njaay di wax naan
Seck, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci loo nekk tey ñu daal di ñëw fekk si la ci répétition sa petit frère di Kéba Seck di waajal anniversaire am lu rëy pour la première fois fii ci Grand Théâtre, mu daal di woote ci esplanade bi. Nan nga ko dundee?
Waaw, mais loolu moo tax ma ñëw, loolu moo tax ma jógee dëkk ba ñëw. Et pour gàttal rek, billet bi may indi moom moo ko jënd. Oto bi may dawal nii moo ma ko jox ak yeneen ak yeneen. Donc loolu moo ñu tax a ñëw. Am nañu ay yitte yu bari yu ñu waroon dox, mais espace bi moom dañ ko réservé woon uniquement pour Kéba.
Retrouvailles familiale bi ngeen def tey, nan nga ko dundee ak loo yëg yow Assane Ndiaye, Kéba Seck ak ki nga xam ne tamit di sa rakk, di ki nga xam ne moo di bàyyu Ama Ndiaye Seck, di Ousmane Seck, retrouvailles familiale bi noo ko dundee?
Waaw, mais yow kay jeexal nga wax bi, retrouvailles familiale nga wax.
Mais yéen noo ko dundee?
Waaw, mais dund kay.
Musicalement.
Non, da nga koy dund mu neex rek, parce que ku yàgg ci njaw di njaw, boo demee ba yàgg ci njaw, waaye da ngay dem ba doon njaw nag. Donc dañ koy dund simplement, voilà, comme d'hab.
Ñu gis duo bi nga xam ne moom ngeen répété sànq, bokk ko muy duo way boo xam ne ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ngeen ko woyal, rawatina seen mag di Thione Ballago Seck. Maanaam jóge na fi waaye ba tey xel yi mënuñu ko fàtte. Bi ngeen di woy woy boobu, lan ngeen yëg?
Ah waaw, bon, li ñu yëg mooy entre deret rek ak li ñu bokk muy suñu kilifa, suñu borom def li ko neex. Donc logique na, surtout Kéba buy def premier anniversaire am fii ci Grand Théâtre, donc ñu rendre ko hommage. Loolu dafay nekk lu logique. Waaw, dafa nekk lu logique. Donc yëg-yëg bu naturel lañ ko yëg, def ko lu naturel, voilà.
Bëri nee nañ way bi sax boo ko dégluwee da lay jooyloo, di ngeen jooyloo public bu bëri boobaa.
Ah bon, ama nag aussi lu jóge ci xol, ci xol lay dem rek. Donc ah, bu ñu ko defee, ñun dañuy def suñu mission rek, dañuy def suñu devoir rek. Ñi koy xam nga nag, lu jóge ci xol, bu demee ci xol, ñi koy recevoir ñoom ñoo xam la ñuy yëg ou ah nañu koy yëge nag. Bu dee ay jooy la wala ay reetaan la wala leneen la, loolu dañ koy sant Yàlla rek.
D'accord, comme jóge na fii, mën nañ ne yow yaa fi nekk comme kilifa ak ñoom. Est-ce que cër boobu nga xam ne ñoo joxoon nañ ko famille bi, di xale yi di mag ñi, est-ce que delloowaat nañ la ko yow mi nga xam ne jamono ji yaa fi toogee noonu?
Non, man samay famille, man toute ma famille, pas que ñoom kese, man sama famille ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma respecté, ñëpp a ma jox cër, mag ki ci gën a mag ba ki gën a ndaw. Donc loolu moom macha Allah, àdduna yëpp xam nañ ko.
Soo gisee ma laaj la loolu, jamono ji gis nañu problème yu bari na trop ci famille, surtout xale yi, entre Mandiaye Seck, gisoon nañ fi clash Mandiaye Seck, gisoon nañ fi ki nga xam ne moom moo di Mapen, comment dire, sa doom ji, nu mu tuddati, Bambaly Seck. Donc coow loolu yëpp, je me dis que ne xëy na bu ñu joxoon seen waajur yi cër, du ñu toog ci internet bi di wax, wala erreur la woon.
Waaw, yooyu c'est des trucs yoo xam ne am na ci famille yëpp nag, ci famille yëpp la am. Donc ay erreurs yu ndaw ndawaan rek, ñoom ay xale lañ. Donc voilà, mais amul problème. De toute façon, voilà, suñuy doom lañu, on leur parle et voilà, ça passe.
Coowal Ameth Thiou Wally Seck mu ngi lëmbee réew mi, commencé booy nopp sénégalais yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa Wally Seck, di kilifa Ameth, ndax Ameth bu ñu nee Ameth de xam ne doomu Papa Thione la, ban taxawaay ngeen ci fase taxawaay, surtout yow mi nga xam ne fekkante ngeen Paris?
Waaw, mais écoute, xam nga li may wax rek mooy li ma la wax léegi laa lay waxaat rek. Problème famille boo dem ci àdduna bi am na, seulement mi ngi des si nañu koy régler ak nañu koy waxtaanee rek, mais yooyu amul problème.
Mais est-ce que régler ko dina yomb? Parce que retour Ameth dafa defaat yeneen révélation yoo xam ne gaw ma ne dinañ àndaat, mais du yomb.
Waaw, mais xam nga Ahmed ak Moussa ak Modou ak Matar, ñoom ñëpp Thione Seck moo leen yar, moo def ci ñoom li ne ci ñoom. Donc loolu day continuer rek et waaw, la caravane passe.
D'accord, merci beaucoup papa, dañ lay daal di bàyyi nga dem continuer répétition.
Yeah.
Mais fay naa la.
Ci looy dox?
Sama jigéenu bopp.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Tey ñu ñëw fekk la ci répétition Kéba Seck, est-ce que mën nañu xam la mooy seen relation?
Waaw, mais relation bi mooy benn deret bi muy doomu géwél. Ah, xam nga géwél gi moom ñëpp famille la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, looloo tax yegg si am.
D'accord.
Waaw.
Nga jiite nag ñi nga xam ne nag moo di fecckat yi, gis nañu chorégraphie, macha Allah, yaa ngi dóor muy daanu, moom ne riche tonton Médoune du màgget mu.
Waaw, mais xam nga nag déggoo Mbaye Dieye Faye nee na bopp bu tranquille da ngay tranquille, yaram bi day tranquille, moo tax waaw. Ah, ñu boot xale yi rek, ñu woo ma pour ma gérer chorégraphe bi, ma ñëw gérer ko. Te xam nga musique moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn famille la. Ah, nit ñi dañ maa xamee ci Viviane, ay Pape Diouf, Pape Cheikh ba ci Youssou, comprendre nga. Mais nag bu la wooyee pour nga liggéey, ñëw jàppale sa mbokk, sa famille, da nga koy def rek, waaw.
Ñu gisee première fois anniversaire u Kéba Seck mu indi ko fii ci Grand Théâtre, rawatina romb salle bi dem ci Esplanade.
Yoon la, yoon la, parce que mi ngi bay waaram ci musique bi, ñëpp bëgg ko, ñëpp fonk ko, jàppale ko. Ñu jël ci biir yëf yi jéggi dayo, ñu ne xajatul ci biir, nañ ko génnee, c'est normal. Ndax Kéba def na lu ne ci musique, xaar na ko fi. Kéba tëgg na Esplanade, warul jaaxal kenn, ndax yàgg na ci musique bi. Ah, depuis Papa Thione géré ko, teg ko ci raay wi ba tey li am, kenn du ne warul, war na.
D'accord, ci biir loolu coow li nga xam ne nag moo xew ci ngéwél gi na wax nga ko, géwél la ngay géwél di doomu géwél, waaye coow li bari na ci diggante Wally Seck Ameth Thiou. Yaakaaroon nañ ne fay na, waaye retour de Ameth Thiou xaw na dekkaliwaat tuuti, ndax ci message yi nga xam ne jot na ko wax en tant que ndaanaan, en tant que géwél, ban taxawaay la ci ñi nga xam ne moo di kilifay waree taxaw?
Non, gars yi dinañ ci taxaw, benn famille la, benn famille la. Ameth yàgg na Ramdan, bañ nañ ko ba du nu wax leneen lu dul Ramdan. Ramdan famille la, ah, benn famille la, ñoo bokk ndey ak baay. Na gars yi seetaan rek, ah, ñoom ñoo bokk ndey ak baay te léppay baax, dañuy àndaat ci jàmm. Waaw, bu soobee.
Ayca, duñ la teelu bari, dañ lay bàyyi nga dem yeggali sa répétition.
Jéena maa ngi ci biir, pare leen le 20.
Ayca.
Let's go.
Fay naa la Mprod, waa Mprod TV, sama télé, sama lépp.
Loolu am na sa lépp.
Yeah.
Mais naka mu tey?
Waaw, sant Yàlla yontu ak Serigne Touba.
Ñu ñëw tey fekk la répétition Kéba Seck, mën nañ xam seen relation?
Ah, man sama relation famille Thione Seck, ku ne xam na ko. Thione Seck moo yor Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, def ci moom musique, def ci moom lu bari. Balaa ko kenn di gëm, coono ko njëkk a gëm. Lu Thione Seck way, Ndeye Marie Ndiaye ko aw. Ba Yàlla dogal Lamine naa di tëggal Thione ba sunu borom yóbbu ko, may tëggal doomam. Kon famille Thione Seck, famille Maysa Ndiaye Gawlo ak famille Cheikh Seck benn la, ndax Maysa Ndiaye Gawlo, Cheikh Seck da ko bëggoon, papaay Thione. Maysa Ndiaye jur Ndeye Marie. Cheikh Seck bu ma saan fayeku, balaa muy def dara, sama maam lay jëkko woo, jëndal ko ravitaillement, jox ko lépp. Kon man ak ñoom famille la, ñuy samay ndijaay yar ma. Kon Kéba bu xewlee woo ma ne ma: "Lamine, damaa bëgg nga ñëw jàpp ci affaire yi."
Moo waral sama teewaay.
Ci biir loolu mu woote pour la première fois anniversaire am fi nga xam ne moom moo di ci Esplanade Grand Théâtre. Nan nga ko dundee, rawatina mu rendre hommage sa papa jooju di sa nijaay di lépp, Thione Ballago Seck?
Waaw, man dama bëgg artiste bu osé. Kéba li tax mu bàyyi ci biir ñëw ci biti, osé ak gëm boppam, xam ni Sénégal jox nañ ko bopp, doomu aadama yi bëgg nañ ko. Ba pare mu bu rendee hommage Thione Seck, def na li ko war, ndax tey famille Marène tey ku fa yëkkati micro wala ñu xam la rek grâce à Thione Seck. Mi ngi mel ni nga ni famille du Ndiaye Rose, ku fa yëkkati sabar nga tëgg, dañ naan du Ndiaye Rose. Kon Thione Seck monument la. Bu ko Kéba rendre hommage, def na li ko war, rendre na hommage monument, rendre na hommage kilifa koo xam ne kilifa la woon ci way wi. Kon bu ñu bokkee ndey ak baay ñoom ñaar, mu koy rendre hommage, def na li ko war, dafa def li ko war rek, macha Allah.
Ci biir loolu, coowalu Wally Seck Ameth Thiou daf mel dekkalaat nañ ko, parce que retour de Ameth Thiou, d'après interview bi mu def, ay ñëpp yaakaaroon ne jeex na, mais daa mel ne ba tey jeexagut. Yéen ban taxawaay ngeen ci fa seen taxawee?
Mais xanaa déggoo Ameth nu mu waxee, day reetaan sax la waxee, kaf rek la waxee, reetaan. Nee na sama rak na ma woo ñu waxtaan, ma wax ko li ne ci man. Boobu mi ngi ree, mi ngi kaf. Sénégalais ñoo ko bëgg a réer rek, ñun suñu biir amuñu problème. Wally Seck am.
Mais dafa wax loo xam ne tamit bu ko waxee sénégalais yi seen xel day daal di ñaaw, parce que bu nee na tee ñii di wax na xam naa ne moo leen yónni, suñu noppiwul man dinaa génn di fat révélation yu gën a garaaw, xam naa lépp. Kon loolu su ko waxee, keneen ku ko dégg da nga naa lii jeexagul.
Xam nga tey dañ ñëw ci répétition Kéba. Moo ma fi indi. Moo la fi indi. Nañ wax ci loolu.
Mais est-ce que jotu yéen ngeen taxaw ci?
Wally Seck du wax loo kenn. Barke sëñ Baara, Wally du wax loo doomu aadama. Wally lii ñii di wax sax du ko yëg. Nit ay ñëw ba ci moom ne ko xoolal diw li mu wax, mu ne kan waaye bu ma wan yi waay. Ahmed frère Wally la, ñun ay famille lañ. Ahmed bi muy wax mi ngi reetaan. Man mi xam Ahmed ak ñun ñi xam Ahmed xam nañu Ahmed ci li muy wax tollu ko fii. Ci kaf la ko waxee ndax mi ngi ree. Loolu yëpp day foo rek. Ahmed mënul liggéey ak Wally Seck pendant 20 ans, tey ñu xëy di waxante yu ñaaw. Non, non, loolu amul. Ñun Sénégal fi xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon. Ahmed ak Wally ñoo bokk ndey ak baay. Kiné Diouf moo jur Ahmed, Thione Seck moo jur Ahmed. Wally ku bëgg Ahmed la. Ahmed boo ibbee xolam bi Wally nga ci fekk, ndax kenn du bëgg bàyyi bañ doom. Nit ñi ñoo war a maandu rek, ñenn nit ñi ñoo war a maandu rek, bàyyi ñu ñun ñu liggéey, parce que ay xale lañ. Sénégal nag kuy dem la ñu bañ a gis. Gis nañu fam tubaarkàlla Ramadan ñu ngi ci sommet bu baax. Ñun suñu biir du ñu tongoo, du ñu xuloo, du ñu waxante lu ñaaw. Ahmed bi muy wax mi ngi ree, mi ngi kaf, loolu du dara.
Comme ni nga ko waxee, jaxasekat yi dafa mel ni ñoo nekk di.
Ñoo war a régler te tëj seen làmmiñ, te xam ni fi mu ne nii ñun dañuy waajal Dôme de Paris, te lu ñu wax. Wally bu fekkoon dafa mere Ameth Thiou koroog bi ñuy déposé visa, bu fekkoon coow li dafa am, Wally mooy bind liste. Barke sëñ Fall, Wally mooy bind liste jox ko ne ko ñii nañu déposé. Bi ñuy déposé liste baa ngi ni, bu la neexoon ma wan la ko léegi, turu Ahmed moo ne ci kaw pour ñu dem déposer pour Dôme de Paris. Kooku kon jàppal na dara Ameth Thiou, Ameth Thiou kon jàppal na dara Wally. Nañu nit ñi bàyyi ñu liggéey, loolu moo am solo. Jaajëf.
Merci Lamine.
Jaajëf, kontaan naa.
Ok.